Moo tax affaire bi Yàlla dafa yéeme daal. Mooy wax waxu Ndella Madior, pareegu ma si sax. Ku nekk gaare sa oto ñëw dénk ma sa tout tànk, ma dajale leen. Yàlla mi ngi may won ne rek Ndella Madior la mu doon def munu ko, xamu ko, maîtriser wu ko. Loolu rek la ma Yàlla bëgg a woon. Loolu laa ci jàng de. Ba ñu dénkee seen doom ba dem seen yoon, ba ma toog, xale yi ñii di jaar gauche, ñii di jaar droite, ñii di yuuxu, ki naan màtt na ma, ki naan gàjj na ma. Ci laa doog comprendre ne man waxuma la ñii sax, booy yi nga xam ne ñi nga am ay 4 ans yi 5 ans, ku ci mag a nga am 5 ans, waxuma laa ay liir yi yuuxu. Man fi mu ne nii rek sama dama traumatisé wu déjà. Man booy bu ñu demee, xam naa hôpital laay dem direct, ñu xoolal ma sama cerveau bi, est-ce que amul lu ci déplacé wu, parce que nekkatuma. Waxuma la nag Ndella Madior am fitu li ku koy def sax da nga koy maîtriser, da nga koy xam. Képp ko xamul lii, jàngoo ko, amoo diplôme yi, munoo yore ay xale. Loolu c'est pas possible, munul nekk. Moom jàngu ko, maîtriser wu ko, amul diplôme bi, xamu ci dara. Moom ci boppam bugg a yore xale. Moo tax gis nga lu mu ko dikkal, lu mu ko di. Foog naa lépp wax naa leen ko, jarutul sax ma ciy retourner. Et la police aussi mi ngi ci def liggéeyam. Mooy ni ma waxee woon rek, boo leen gisee ma xaw cee noppi sax, à part coono gi, mooy la police m'a fait savoir que merci Mollah, on a tout reçu. Fu mu ne mun nga dem noppali ko ci, jarutul sax nga ciy wax di waxaat. Lépp lu ma leen waxoon def nañ ko. Nee naa leen dem leen Simal, dem nañ Simal. Ba ñu demee Simal, nee naa leen am na ñuñ fa suul. Ba ñu demee gis nañ ni am na ñuñ fa suul. Moo tax ñu ne Ndella Madior am na six bébé yu dee yoo xam ne ñoom ñëpp Ndella Madior moo leen suul. Te loolu yëpp maa leen joxoon direction yooyu, dem leen Simal, ñu dem Simal. Na ma leen ko waxee lañ ko defee. Dem leen ngeen sulli. Ba ñuy sullee gis nañ ay yaxu néew. Ndella Madior moo ko suul, moo leen fa suul ay xale. Nee naa leen am na ay maire yu fa biir ña fa nekk. Ba ma leen waxee police bi dem nañ, waa village bi ne leen maire yi ba ñu déggee jàpp nañ Ndella Madior la ñu daw ak seen i biir. Ñu ñi jaar gauche, ñi jaar droite, ñu ay jigéen yu biir, ñi jaar gauche, ñi jaar droite. Du ñuy maire sax, ay xale lañ nag, ay souvent ay 16 ans, 17 ans, 18 ans lañ am. Xale bu jigéen bu ci mag bu ëmb ay 25 ans la am wala 30 ans sax, moom mooy benn bon bu doon liggéey fenn ñu biiral ko wala dara. Jot naa cee liggéey ak ñoom bu baax a baax a baax. Am na maire yu bari yoo dégg ma naan maire, ay xale yu ndaw yu am doom yu ci bari yoo xam ne contacté nañ ma, te seen doom yi am na ñu bëgg a jël seen doom yi. Donc j'ai dit aux policiers, à l'État sénégalais que bés bu ñu décidé delloo liir yi, am na ñoo xam ni jot naa répertorier, jot naa identifier seen yaay yi. Ñenn ñi mënuma identifier ñëpp nag, mais am na nu mu dee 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 six à sept mamans yoo xam ne identifier naa leen, waxtaan nañ ak ñoom ne ñoom nee nañ soxla nañ seen doom. Ku ci nekk expliqué nga ma nag lan moo yóbbu sa doom ci Ndella Madior, lan moo yóbbu sa doom ci Ndella Madior. Souvent ay nit lañ yoo xam ni sincèrement situation sociale moom moo leen yóbbee lii lépp. Mais jot naa liggéey ak ay mère yoo ay yaayu liir, ay yaayu liir ak tamit ay maamu liir, ay maamu liir, mais ñëpp ay xale lañ, parce que am na xale boo xam ni 16 ans la am. Ki jur Barthélémy Dias 16 ans la am, élève la, dañ koo ëmbal, mais dañ koo violé. Ay xale ñoo da doon jàngi, ay xale ñoo acharné naaw ci kawam ëmbal ko. Donc après moom wër nañ xale ba sonn, jotuñu leen, gisuñu xale gis ba léegi gisuñu ko, mais moom dañ ko ëmbal. Moom xale boobu 16 ans la am, yaayam 35 ans la am, yaayam dafa teel a sëy, 35 ans. Donc kon xam ngeen maamoo liir boobu, maamoo Barthélémy Dias 35 ans la am. J'ai yor naa tamit information yëpp, yor naa aussi message yi, yor naa audio yi nga xam ne maamu Barthélémy Dias mooy liir boobu mu naan tuddee na ko Barthélémy, mooy huitième bi. Déjà moom bu mu fay dem di yóbbu xale bi, bébé yi bëriwuñu huit, mooy Barthélémy Dias moo def huitième. Moo da ngeen di dégg audio Ndella Madior yi naan huitième bébé tuddee naa ko Barthélémy Dias, te foofu kenn mayu ko ko, dañ ko loolu noonu. Loolu bon jot samay enquête la yoo yu ma def man, jox naa ko la police, jox naa ko la police. Sama enquête la nag, man maa def enquête yooyu, kenn defu ko, du police bi kenn. Maa jóg def samay enquête, ay investigation, dugg ba ci biir, génne lépp lépp lépp, je l'ai donné à la police. Bu ma waxee police bi aussi dem leen Simal, dem nañ Simal. Jigéen ñi biir yi, waa dëkk bi nee nañ daw nañ, gis nañ leen ñuy daw. Mooy xale yi jigéen yooyu biiroon, mu bàyyi leen fi pour bu ñu amee doom mu jël leen yóbbu leen Dakar wala jaay leen, daw nañ. Yéen a ngi dégg loolu. Donc encore une fois, loolu yëpp kon police def na comme police ñoom xamal nañ ma ni Mollah, merci beaucoup, defal nga ñu say enquête ba yem ci fii, li ci des ñun ñooy chargé, mun nga dem noppali ko ci côté boobu. Ndella Madior moom dugg na ci guuta. Donc y a eu six bébés yu dee yoo xam ni identifié wuñ leen. Ndella Madior dafa gëmloo gars yi que ñaar ñoo dee, mais six la, six gis nañ six ak ay fœtus, fœtus yu ëpp, Fœtus yi moom nu mu dee dee dee, am na ñoo xam ne quatre, cinq fœtus yoo xam ne mais maanaam nit ki doom bu dellu, doom bu dellu bokkul ak liir yi nga xam ne dañoo judd ba pare après dee. Donc am na six bébé yu dee, am na tamit ay yu dellu yu mu suul. Moom mooy dagg cordon ombilical bi, moo lay wasin loo moom ci boppam, moom moo yore hôpitalam ci biir Simal, ci biir këram googu la yore hôpitalam. Nee naa leen ay antibiotique la leen di jox. Jox nañ ma sax ñoom nee nañ ña fa jot a am doom yëpp wax nañ ma, nee na andi ay antibiotique lañ leen jox. Antibiotique lañ ma wax, jox nañ ma tur bi sax, mën naa ko xool. Voilà, message mi ngi nii ñoom, parce que antibiotique lañ ma waxoon. Waaw, loolu lañ ma waxoon. Ah waaw, fer, mu ne Mollah ay fer ak ay antibiotique lañu Ndella doon jox comme garab. Donc fer, ay fer ak ay antibiotique la leen Ndella Madior di jox bu ñuy am doom Simal. Fer ak antibiotique la leen di jox, dagg nombrilu bébé bi, jumbax bi dagg ko. Bu fekkee ni bébé bi dafa dee, mu suul ko. Loolu yëpp wax naa ko. Donc yi ngeen di gis tey ci média bi yëpp, jotoon naa ko résumé, jot naa ci def ay investigation yu très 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 approfondi jox leen. Donc voilà, am na tamit comme nu ma leen ko waxee, ki nga xam ni moo jur, exemple la rek lu may joxe, ki nga xam ne moom moo jur, am na ñoo xam ne seeni doom Ndella Madior jaay na ko. Am na ñu identifier seen doom ci xale yi nii. Voilà, mère yi ci yaay yi ci bëri ay yaay xale lañ, mais yaay yi ci bëri instant yi dañoo ragal dem ci police bi. Mais je serai le relais, dinaa doon relais bi, dinaa dox diggante man ñoom ak police bi. Dinaa ci dox sama kéemtalaay kàttan ba ñu ci bëgg a jot seen doom dinañ ci jot seen doom te duñ nekk ci en danger, te duñ nekk ci en danger, duñ leen jàpp bu soobee Yàlla, incha Allah. Maa ngi ci dox ay jéego. Waaw, bu dee lu rafet la, comme nu ma ko waxee rek, nee naa leen police Sénégal aay ñu nit yee mën a duul. Voilà, loolu waxoon naa leen ko, nee naa leen police Sénégal aaye ñu nit yee mën a duul. Donc maa nekk lépp maa ko duul, police Sénégal jël ko profito ci. Donc kuñ jàpp rek, wax naa leen ko, nee naa leen gars yi aaye ñu, amuñu ay moyens te tamit jànguñu formation yooyu, investigation approfondie. Police Sénégal lii rek loolu lay firnde, police Sénégal aaye ñu, sénégalais mën a duul. Non, man ab sénégalais laa wax, histoire bi dama koo duul, police bi jël ko exploité ko, jàpp ñañ ci war a jàpp ñëpp. Donc lii loolu rek lay firnde que police Sénégal aaye ñu, sénégalais mën a duul. Ku ñu jàpp rek sénégalais la duulal. Booy làqatu ab sénégalais mooy ñëw wax, wax sénégalais wax sénégalais wax mu tasaaroo. Ñaar yooyu moom nee naa leen sénégalais munu ko, munul denc secret, te police sénégalaise bi aayuñu. Police sénégalais nag munul denc secret. Koo ci waxal ne ko yow laa ko dénk, noppil, bu ko wax keneen ki, yow ay sama confident, mu ne la waaw, moom tamit am na beneen confident, day dem wax ko confident am ne ko lii laa dégg, mais noppi denc ko. Kooku ne waa denc naa ko, jël ko jox ko beneen confident am, wax ko ko ne ko denc ko. Donc noonu ngay def ba mu tasaaroo. Donc ku ci nekk boo ko dénkee rek ne ko yaay sama confident, garde la, da koy jël jox ko keneen, kooku tam ne ko garde la, ko jox ko keneen ne ko garde la, affaire bi tas tasaaroo. Donc ñaar yooyu mënuñu ko rataxle nañ, mën nañ duul te duñ garde secret. Yooyu moom boo buggul sa secret siiw, bul ko jox kenn, bu ko jox sax sa papa, bu ko jox sa yaay, bu ko jox sa bàjjan, bu ko jox sa nijaay. Ay sénégalais lañ. Maanaam secret denc ko, bu ko dénkaane. Loolu lu am solo la. Boo ko joxee rek mu siw. Ak kooku mën a jox nag, kooku mën a jox, denc ko yow rek. Voilà. Ak tamit suñu police bi. Donc instant yi police bi am nañ ay yoon, ñi ngi topp mbir yi. Lépp lu ma ci amaat rek dama leen koy jox léegi, parce que ñoom nee nañ ma ma seetaan leen nag, ñi ngi ci yoon bi. Voilà, dem nañ Simal, topp nañ gars yi. Ndella Madior moom dugg na ci guuta. Voilà, Ndella Madior nag wax nañ leen ko, yemuloon ci jaay liir, da doon jaay ay jigéen, da doon jaay ay jigéen. Dafa yoroon ay groupe am bu ñoom Yérim Seck nekk. Yérim Seck tëddee na ñu bëri ci groupe bi. Yérim Seck journaliste, ay groupe Mame Madior Diouf bi, Yérim Seck tëddee na fa jigéen yu bare bare bare. Moom moo ko doon placé ay ki ba moom mi ngi yoon ci groupe VIP bi. Groupe VIP bu Mame Madior ak doomam bi mi ngi ci. Moom dafa groupe, dafa am groupe am ba pare ñaari groupe la ubbi. Dafa am VIP boo xam ne ay autorité rek ñoo fa nekk. Boobu doomam moo fa nekk, moo ko jiite. Doomam bi mooy doomu Saadakan bi, kooku moo ko jiite. Mooy doomu biiral bi, mooy doomu Saadakan bi, kooku moo jiite benn bi. Beneen bi Mame Madior ko jiite, Mame Madior. Donc ñaari groupe lañ yor.
Groupe caga, groupe prostituée, groupe yaa ngi nii. Yérim a ngi ci biir groupe yaa ngi nii, si Yérim, Yérim ci biir groupe bi. Groupe yaa ngi nii, Yérim a ngi ci biir groupe bi. Kii bi groupe caga yaa ngi nii, groupe caga yi ñuy jaay ñëpp, ñi fi nekk ñëpp yor naa leen, ñoom ñëpp yor naa leen. Voilà, ñi mooy groupe yi nag. Da ngay fay 500 000 góor, jigéen 300 000. Waaw, mooy groupe caga yi. Waaw, mi ngi nii. Saara Kan bii mooy doomu Maam Majoor bi. Saara Kan, gis ngeen Saara Kan, mi ngi nii. Saara Kan mooy doomu Maam Majoor ak ki nga xam ni Ndeela Majoor, maanaam Maam Majoor, Ndeela Majoor. Waaw, Ndeela Majoor groupe kii mooy Saara Kan, moo yore beneen groupe bi. Moom tam groupe VIP bi, moom tam yor na groupe, ay groupe loo xam ne da ngay fay. Donc Yérim Seck mi ngi ci biir groupe bii, mi ngi ci biir groupe bi ak yeneen autorité yu làqatu nag. Waaw, yaa ngi, yéen a ngi gis. Donc ñoom ñoo nekk fii, ñi ngi fees dell fii, ñi ngi nii. Dama ko enregistré. Voilà. Waaw, donc Ndella Madior, gis ngeen. Ñii ñëpp dañuy fay. Donc elle gagnait beaucoup d'argent. Ndella, elle gagnait beaucoup d'argent, moom ak doomam. Ñaar la def, ñaari groupe. Benn bi moom la ak VIP, beneen bi doomam Saara Kan, muy doomu Saara Kan ak Ndella Madior. Moom it tamit dañ da ko ubbil groupe. Donc caga ji, autorités yi nekk fa, ñi leen di paas ay jigéen, proxénétisme. Donc voilà, Ndella Madior doon na yëngu tam ci proxénétisme. Rajo bi nga xam ni moo nekk Saly, mu ubbi woon ko foofu, nga xam ni doxut, benn DJ rek la fa bàyyi et tout ça, mooy fu mu doon dugal maire yooyu naan dañuy gisaane. Donc foofu it am na ay caga yoo xam ni jàpp nañ leen fa. Amoon na ay caga yu mu fa luwe ci biir rajo bi. Mu néeg yooyu noonu, rajo bi ci kaw rek la nekk, benn étage bu nekk Saly. Ay caga ñoo newoon ci biir. Amoon na ay Sierra-Léonaise, amoon na ay Camerounaise, amoon na aussi ay Ivoirienne. Donc ay caga yoo xam ni da leen di ñooñu caga yi nee nañ Ndella Madior di leen fa luwe. Xam na ko, Ndella Madior moo leen luwe ci biir rajo ba. Donc ñu fay cagatu, ñu fay cagatu, mu di ko fay. Donc voilà, Ndella Madior ci loolu lay yëngu, ci cagatu lay yëngu, proxénétisme, jaay ay góor ak ay jigéen ñi jaxasoo, mooy groupe business, amour, business, ñamante, et cetera, et cetera. Donc loolu lépp gis ngeen ko. Je pense que am na, amaat naa yeneen ay jëlaat naa fa ay junni junni audio. Xam na buñ koy déglu fii, fii la ñuy fanaan yëpp ay groupe ay kii.
Merci Antoinette. Comme ni nga ko waxee rek, ay borom baax rek.
Waaw, benn yeneen a ngi nii.
Groupe Bangok, on vous souhaite la bienvenue. Très bienvenue. C'est un groupe d'amitié, de mariage et de business, de découverte touristique et de migration régulière. Ça veut dire que c'est un groupe d'entraide. Voilà, c'est un groupe d'entraide. Mun nga si am ay xarit, mun nga si am jëkkër, mun nga si am business, sa business mun nga ko promouvoir si biir groupe bi. Voilà, il y a tellement de choses que tu peux faire dans ce groupe. Et puis ils sont gentils, sympathiques. Ñu fi nekk ñëpp a baax. Voilà. Kon maa ngi lay souhaiter de belles rencontres amicales dans ce groupe qui peuvent aboutir à un mariage. Loolu la ñuy ñaan. Voilà. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bonjour, asalaamaaleykum, groupe amitié mariage business VIP. Donc maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ma ñëw nag ci question wu Modou. Modou, voilà, soirée bi samedi bi lay doon, incha Allah, à partir de 22h. Donc bu ko kenn raté, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii Sénégal mën a dem aussi, nañu dem foofu ci diwaanu Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, immeuble Saphir 97 21. Foo ko laaj rek ñu wan la ko. Voilà, donc su ko defee rek, bu ngeen yeggee, dinañ leen dalal. Entrée bi doo fay dara, donc consommation bi rek ngay fay, macha Allah. Donc nga mën a am soirée ngoyaan, ngoyaan bu neex. Loolu moom xam naa ne dina intéressé ñu bëree bëri. Donc voilà Modou, su boobaa itam da ngay lancer appel vidéo rek ci groupe bi, ñu jël la, nga mën a am en direct seen soirée, car macha Allah. En même temps dinañu enregistrer sa numéro di lay woo, bu ko defee ngay mën di te
Donc police bi, wax naa leen ba tàyyi, nañ jàpp Antoinette. Kii mooy Antoinette, mooy bras droit am, bras droit am, mi ngi ci lépp, mi ngi ci jaayum bébé bi, moom mooy administratrice groupe bi, moom mi ngi ci jaayum bébé bi, mi ngi ci lépp. Donc kii ku jàpp Ndella waroo fee bàyyi Antoinette. Antoinette da ca takk ripp te xam ne lépp. Moom xam ne jigéen yi biir yooyu Ndella doon jël di leen làq fële nga xam ne moom mooy Simal, xam ne lépp tractation yi Ndella di def. Donc kii Antoinette war nañ ko jàpp. Joxe naa numéro téléphone am, joxe naa identification am. Nañ la pour la police sénégalaise doit impérativement et plus rapidement arrêter proxénète bi nga xam ni bandi salte la, jaaykatu liir la, muy Antoinette. Ñu ngi woot la police pour mu jàpp nu mu gën a gaawee Antoinette. Antoinette bi nga xam ne moom lay joxe numéro, mooy receveur vocal yi, receveur de vocal yi, moom mooy wax, xam na di deal bi yëpp, xam na ko. Wax naa leen nag, Ndella Madior ci biir police bi mi ngi jéem a fenal nunu yi nga xam ni ñoom ñooy kumba amul ndey, mi ngi leen di jéem a fenal. Waxoon naa ko, mais police bi déjà préparé woon naa leen à ça. Enquêteurs yi ne leen li muy wax yëpp ay fen la. Donc Antoinette bi complice la, nañ ko jàpp nu mu gën a gaawee.
Teew ci Soirée bi, bu ñu feccee nga fecc noog ñoom, bu ñu bëggee nga bëgg noog ñoom, macha Allah, puisque da nga sore.
Voilà.
Donc Nafissatou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Donc ay soirée privée.
Nafissatou, di la ziar lu bëri di
Donc ngeen jàpp ni dañ doon def ay soirée privée, groupe bi nga xam ne ñi ngi ko doon defee kër Ndella Madior, fi liir yi nekk, fi liir yi nekk, mooy ginnaaw boulangerie jaune, fu liir yi nekk, dañ fa doon def sax ay soirée privée, groupe bi, góor ak jigéen, tu vois, teg ay sound ngoyaan wala whatever, di fecc, di béggee, di happy, di xamante, jël adresse, dem ñamante, lépp am na fa. Donc Ndella Madior circuit bu grave la doon gérer, circuit bu grave a grave, comme dëkk yi boo doon ñëw nga gis ñoo xam ne ay proxénète la, ay caga lañ yor. Donc Ndella Madior circuit bu grave la yor, circuit bu yéeme.
Kontaan ci dalal bi, di kontaan bu baax ci yow. Yow moom, macha Allah, pare nga soirée bi d'ailleurs, ndax dès que pare nga talon yeeg yooyu, parce que ni jàkkaarloog gars ñi en direct, loolu moom dinañu neex lool. Donc mu ngi noonu daal, samedi à partir de 22 heures.
Ñu ngi dalalaat nag.
D'accord, bientôt.
Fatou.
Vas-y, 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 vas-y. Non, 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 non.
Fatou.
Non, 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 non.
Rek ngeen soso.
Allez là-bas dans 5 minutes.
Duggaat na.
Fermé dans 5 minutes. S'il te plaît, oui, il n'y a pas de problème, s'il te plaît. Ok, ferme-moi la porte, s'il te plaît. Non, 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 non. Ferme-moi la porte dans 5 minutes.
Waaw, dugalaat naa ko ci groupe bi nag pour mu gën a xumbal groupe bi, di leen di xelal, di waxtaan ak yéen. Mais ngorowul ak kenn nag si moins de 40 ans yi. Xeeb na moins de 40.
Xaw ma sax lu kii si wax ndax ñii.
Duggaat na nag. Waaw, mag la nag, kilifa la nag si réew mi. Ah, mag la, kilifa la si réew mi, day jouer si télé-réalité yi.
Xaaral ma déglu audio bi Audio bi sax.
Kon ñu ngi dalalaat nag Fatou Dior. Bu ma leen nuyoo ba pare, samay xarit, Fatou Dior nag daa dugg démb rek ngeen sosotoo ba mu daw. Duggaat na nag. Waaw, mag la nag, kilifa la nag si réew mi. Ah, mag la, kilifa la si réew mi, day jouer si télé-réalité yi. Waaw, dugalaat naa ko ci groupe bi nag pour mu gën a xumbal groupe bi, di leen di xelal, di waxtaan ak yéen. Mais ngorowul ak kenn nag si moins de 40 ans yi. Xeeb na moins de 40 ans yi. Ma nga sa VIP yoo nekk fa fanga nag dugg, ma ne ko sarax mu dugg, dugalaat naa ko. Kon tempo tempo mu nekk nag seen yaay rek si groupe bi. Comme samay xarit, créé naa nag tamit beneen groupe Telegram, beneen groupe Telegram bu bokkul ak groupe.
Waa léegi li ngeen war a xalaat mooy, yéen a mooy dégg, li ngeen war a xalaat mooy waa kii yor ay groupe am yi, gars yi di fayee ko, muy lijjanti xaalis. Kii nan la mun a yore bébé? Nan la mun a yore bébé? Nan la mun a yore bébé? Moo tax Sénégal bu leen tontu ñëpp. Am na dof yoo xam ni seen ndey liggéeyuñu. Ku naan ay Ndella Madior war ngeen ko jàppale, war leen ko xeex, war nangam, ñooñu bu leen leen tontu. Am nañu ci seen ndey liggéeyul. Gis ngeen seen ndey dañoo liggéey. Ku ndeyam liggéeyut, ku ndeyam liggéey waru tontu ku ndeyam liggéeyut. Ku ndeyam liggéey mooy borom caq, mooy borom baat, baatu jamaa. Kooku du xëccoo ak borom baatu nen. Ñu seen nday liggéeyut, ñooñu ñi ngi fi. Seen baay yi ñoo mandé seen carrière te takk seen yaay yi, te seen yaay yi liggéeyul, ñu jur ay doomu xaram. Ñi ngi ñun jàqasoog ñun, bokkoog ñun. Ndax Ndella Madior bi nga xam ni ci clandestinité lay dox, ci banditisme lay dox, ci sàcc ak fen, bépp caga bu ko defaan wala góor bu ndayam liggéeyul, kooku soxlawul ngeen koy tontu. Yéen tamit di tontu ñi seen nday liggéeyul am jot la. Man du ma tontu mukk ko ndayam liggéeyul.
Ku ndayam liggéey du man de. Ya mbaayam moom man de carrière am takk ku ndayam liggéey mu jur. Mbaam lay doon xaj kuti mbaw kutu mbaasaan. Man nit laa. Sama nday li, qu'est-ce qui se passe encore? Ah.
Kon ñu ngi dalalaat nag.
Gars yi, xam na, xaar ma ñëw taf tafe affaire bi dem, parce que xam naa ni ñii moom bu ma leen toppee sama bopp toj quoi. Bon, voilà. Donc lu ma leen doon bëgg a wax, leneen li ma ci bëgg a dolli, comme police bi mi ngi ci tànku Ndella Madior, téye na ko. Ndella moom munu fi génn, moom génn moom munu fi ne moom. Bu Ndella moom bu fi génnee, ñu daj kaso yëpp, ñëpp génn dem seen yoon, parce que Ndella moom c'est impossible. Ndella ci proxénétisme, ay nit yi, ay liir yi dee, ay liir couche vulnérable, ay liir yi dee yu ñu suul, dagg seen nombril, suul ay fœtus. Ndella moom criminel la, raykatu nit la, kooku munu fi génn moom. Kooku 50 ans de prison d'inclusion criminelle. Voilà, Ndella kooku moom mooy Ndella Madior. Donc loolu côté boobu moom waxatuñ ci. Léegi nag ma dugg ci politique vite fait, di leen wax ni Ousmane Sonko déposé nañ candidature am ci député yi. Député yi déposé nañ candidature am. Am na parti tam bu ñu naan set bu déposé candidature am, jiital def Ousmane Sonko seen candidat. Ousmane Sonko ba fu ñu jon Yàlla tey, képp ku am xam-xam nekk ci droit, xam nga ne am na droit dem ci élection présidentielle yi. Buñ ko jaayul bandi wala wuyu affaire sàcc wala affaire criminel, am na droit dem ci élection yi. Il faut que ça soit clair, am na droit dem ci élection yi. Loolu bépp juriste, bépp magistrat, képp ku nit xam nga ko. Donc député yi jiital nañ Ousmane Sonko, mooy 13 députés yooyu jiital nañ Ousmane Sonko, déposé nañ candidature am, mi ngi ci Conseil constitutionnel. Ñi candidature yi nga xam ne yenn yi nga xam ne moom mooy li nga xam nag moom moo ci des, moom mooy Diomaye Faye lañ investir. Loolu noonu yéen peuple bi yéen a dem wut seen parrainage, investir Diomaye Faye. Donc ki nga xam ni beneen 13 députés yi nga xam ni mi ngi ci waa Yewwi Askan Wi, ñoom investir nañ ki nga xam ni moom mooy Habib Sy. Xam ngeen Habib Sy moo nekkoon PDS, moom investir nañ ko. Donc ñaari 13 députés yenn yi Ousmane Sonko lañ investir, ñeneen ñi Habib Sy lañ investir. Donc ñeneen li nga xam ne nag moom mooy seen parrainage yi, Diomaye Faye lañ investir. Donc la balle est dans le camp du Conseil constitutionnel. Ñu jox leen confiance pour l'instant, à part Badio Camara, di wax ne Badio Camara, on t'a à l'œil, on t'a à l'œil. Yow bu fekkee tu veux mettre en péril, en danger ta famille, ta femme, tes enfants, nous on est là. De toute façon, on laissera pas, le peuple sénégalais ne laissera pas personne, ni un vieillard dans le vent, muy hypothéquer si seen avenir. Dama ne suñu avenir, dee moo ñu gënal nga sànk ñu, dee moo ñu gënal nga yàq suñu life. Boo ko naree def, dañuy kamikaze rayanteeg yow, dee benn yoon, da ngay dee ñu dee, parce que du ñu nangu nga yàq suñu avenir. Macky Sall dem yoonam, nga yàq réew mi, yow nga dem sa yoon wala nga changé, du ñu la ko nangul. Da nga bëgg a yàq àdduna, nga yàq Sénégal, ñun ñëpp ñu yàqandoo, yàqule, ñu yemandoo ci, nga rey ñu, ñu rey la, loolu kese la. Donc di araftu ki nga xam ni moom mooy Badio Camara. Badio Camara di la araftu, say richesse dinañ ko wax, sa njaboot dinañ ko wax, dinañ identifier nañ sa jabar, ñëpp dinañ leen identifier, teg leen. Loo ci góobe nag gar ko, te loo foo ñu woo ñu wuy la, te foo ne naam na fa. Adduna yëpp xam nañ ni Ousmane Sonko am na droit dem ci élection yi. Ñëpp wax nañ ko, muy Ousmane Racine Thione wax na ko, muy Sabassy Faye wax na ko, muy Sénat sax wax na ko, et cetera, et cetera, et cetera. Donc on t'a à l'œil, on t'a à l'œil. Loo ci bëggul rek, loo ci bëgg rek, ñu fekk si la ko, incha Allah. Jàppal ni le peuple est prêt et très déterminé, et duñ la bàyyi benn yoon ngay hypothéquer suñu avenir, di hypothéquer suñu àdduna, di hypothéquer li ñu dese suñu àdduna. Yow en tant que un vieillard dans le vent bu pare àddunaam, bu ko yàq suñu avenir, kooku moom pare nañ pour jaayanteeg yow, kamikaze ak yow, takk bombu, dóoranteeg yow ba mu sedd guy, yow, toute ta famille, toute ta progéniture. Ñu ngi la koy yëgal, di la wax ni le peuple sénégalais, di woo le peuple sénégalais, soyez prêts et très déterminés à en découdre ci Conseil constitutionnel. Buñ fi génnee wax fi naka sudul, dama ne bu fi benn juge nelaw, Bu fi benn juge am jàmm, du fi benn juge bu nekk Conseil constitutionnel la ci njabootam. Xam nañ leen, ay Sénégalais lañ, seen jabar yaa ngi fi, seen doom yaa ngi fi, seen mbokk yaa ngi fi. Ñoom ñëpp dañ leen di identifier un par un. Dama ne bu ñu defee, bu ñu ne dañuy hypothéquer la vie des Sénégalais, hypothéquer l'espoir des Sénégalais, barke Alxuraan doo leen fi nekk, doo leen dund ak ñun fii ci suufu Sénégal. Di ngeen gedd gàddaay yéen ak seen njaboot, mais ñun ak yéen fii xoola bañu ñu ci dara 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 dara. Bakkan la ñuy tayle parce que duñ ñàkk ñaar, duñu ñàkk mukk ñaar. Benn boo leen ko nar a ñàkk, ñu ñàkk ko ndoog yéen. Bakkan, bakkan la ñuy jël takk ba mu dëgër ak yéen seen dund, ñu dem sànni ji ko fi laabisina wala alaxira, ñu yem ca, parce que du ñu nekk fii ngeen ñuy dunduloo safara jaxanama. Kooku nag ñi ngi avertir bu baax a baax Conseil constitutionnel, ñi ngi leen di avertir, di leen dànkaafu, te ñi ngi leen di xaar. Incha Allah, soyez au rendez-vous de l'histoire, taxaw leen, pare leen. Étape bu nekk Sénégalais yi matal nañ ko. Bu mu jotee xeex, xeex nañ. Bu mu jotee déglu, déglu nañ leen. Justice bi jox leen confiance, nee nañ xeexuñu. Léegi nag beneen étape la. Étape bii di ñëw du étape xeexuñu de. Étape bii di ñëw mooy képp ku hypothèque suñu avenir, dinañ la jaay suñu bakkan. Képp ku hypothèque suñu avenir, dinañ la jaay suñu bakkan. Ak koo mun a doon Conseil constitutionnel, képp ku bëgg a hypothéquer suñu vie, suñu espoir, dinañ la jaay suñu bakkan. Kooku foofu lañ toll di ko wax waa Conseil constitutionnel, di la wax ni tout le peuple sénégalais est prêt et déterminé ci képp ku bëgg a hypothéquer seen dund, dinañ ko jaayante. Macky Sall day dem yoonam, moytu leen mu yóbbu leen. Macky Sall, bu ngeen di jàng moom, bu ngeen di jàng bay am seeni diplôme, moom mi ngi jàng. Moom bu ngeen paree ba doon li ngeen doon, Macky Sall defu leen ko. Juge yi ngeen mujjee doon, li ngeen mujjee doon, Macky Sall defu leen ko. Yéen a ko góorgóorlu, yéen a ko def seen bopp, yéen a góorgóorlu ba doon lii. Kon Macky Sall day ñëw dans 2 mois, day dem yoonam. Bu mu leen yàqal seen dund, bu mu leen yàqal seen avenir, bu mu leen yàqal seen espoir, bu mu leen tax ngeen jaay seen ngor, bu mu leen tax ngeen jaay seen njaboot. Xool leen ci, xool leen ci seen njaboot, xool leen ci seen i jabar. Bu àdduna jar, Macky Sall jaru ko. Macky Sall jarul ngeen di jaay seen i njaboot, jarul ngeen di tayle seen bakkanu njaboot yi, di tayle seen dundu njaboot yi. Macky Sall jaru ko. Li gën Macky Sall sax jaru ko. Ablaye Wade fii la nekkoon, dem na yoonam. Dans 2 mois Macky Sall dem. Bu mu leen jaral dara, bu mu leen jaral dara, bu mu leen jaral benn sacrifice. Bu leen sacrifier seen doom ndax Macky Sall, parce que dans 2 mois day dem yóbbu njabootam de, day dem yóbbu njabootam. Dans 2 mois mu takk ba mu dëgër ay njabootam yi ki jabaram yëpp, dugal leen fu baax, casé leen. Comme bu mu leen jaral ngeen sacrifier seen njaboot, bu mu leen jaral ngeen tayle seen njaboot, bu mu leen jaral ngeen tayle seen i doom, jaru ko, moom jaru ko. Donc ñu ngi leen di dànkaafu, yéen Conseil constitutionnel, yéen, la balle est dans votre camp et tout le peuple sénégalais est debout. Pour une seule fois dans l'histoire, wane leen dëgg, atte leen dëgg au nom de la nation, au nom de la justice sénégalaise, au nom, sauver la justice en péril, sauver la justice sénégalaise en danger, sauver leen ko. Yéen rek a ko mën a sauver, yéen Conseil constitutionnel. Yéen fi war a mën a marquer votre temps, marquer l'histoire, def fi lu fi musul am ci conseil. Ñëpp ñi ngi leen di xaaree, ñëpp ngi leen di tam dëmm. Ñëw leen wane ne doo leen ay dëmm, ay nit yu baax ngeen, ay nit yu set ngeen, ay mag ngeen, mais ay kilifa ngeen, te kenn mënu leen tax ngeen yàq seen àdduna, wala ngeen hypothéquer seen vie wu njaboot, wala ngeen yàq li ngi seen carrière yi ngeen defoon yëpp. Ay carriériste ngeen, jàng ngeen, am ngeen ay diplôme, doon ay magistrat, lépp la leen Yàlla may ci xéewal. Donc bu leen nangu koo xam ne dans 2 mois mu dem yoonam, mu bugg a dem yóbbaale leen. Bu leen ko nangu, refuser leen ko, bañ leen ko et redorer le blason de la justice sénégalaise. Si le peuple sénégalais nag est très déterminé et là, et ñu ngi leen di déglu nag attentivement. Nalawuñu de, dañoo tëdd sangu rek, mais nalawuñu. Ku yaakaar ni di nga hypothéquer suñu vie, hypothéquer suñu avenir, hypothéquer les acquis démocratiques, hypothéquer les acquis de la justice sénégalaise au nom de Macky Sall ki war a dem, ki war a disparaître dans 2 mois, wala sa famille, wala sauver sa famille, di tu auras affaire au peuple sénégalais très debout, résistant et prêt à en découdre ak képp koo xam ni les démons de la démocratie. Incha Allah, foofu rek la ñuy yem ak ñoom pour ne ni wax ji bëreetul. Tekk ñi ngi déglu waa Conseil constitutionnel. Bu ñu wax fi leneen lu dul Ousmane Sonko du dem, kooku moom dama ne bu fi dara am jàmm. Xeexatuñu, loolu jeex na. Étape la woon, état bu xeex xeex na, état bu nañ déglu, déglu jot na. Léegi nag état bu décision la. Buñ bëggee yàq sa avenir rek, jógal taxaw. Buñ bëggee hypothéquer sa vie, sa avenir, sa espoir, jógal taxaw, ndax kenn jaru ko. Macky Sall jaru ko, te dara jaru ko ci àdduna. Le peuple sénégalais est là et le peuple sénégalais est debout, résistant. Ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci Conseil constitutionnel. Incha Allah, ginnaaw suba jeudi ñi ngi leen di déglu. Nañ Sénégalais yëpp jóg yow fajar jeudi, toog déglu seen nopp yi. Buñ fa waxee lenn lu dul Ousmane Sonko du dem wala du nangam, C'est tout le Sénégal, tout le Sénégal, j'appelle tout, on appellera le Sénégal. Ñëpp ci mbedd mi debout, ñu dem en découdre ak Conseil constitutionnel. Dama ne doo leen fi am jàmm, seen jabar duñ fi am jàmm, seen i doom duñ fi am jàmm, boo leen fi defee naka sudul, boo leen naree hypothéquer suñu avenir. Gis naa nag waa Seneweb, comme d'habitude, bon, du ma leen may sax promo, xam ñoom moom yaa ñoom ñoo ñoom sax ñoo tax ma créé le nom de Journaliste. Journaliste, ñoom ñoo tax ma créé ko. Donc ñooñu ma nawloowu ma leen, sincèrement, wax naa leen ko. Def nañ ko ba tàyyi, def nañ seen yëfu kon, yàgg naa saaga seen ndey, ñiy dem di woote ay moola ay nangam pour ma jéggalu ànd ak ñoom ak ñoom, mais ay doome xaram lañ ko. Seneweb ay vrai doome xaram lañ, ay motherfuckers lañ. Ñooñu mënuñu arrêter la mer avec ses bras. Di leen wax ni man nawloowu ma leen, sincèrement. Seneweb gisuma fa lu fa dëgër, gisuma fa lu fa taxaw. Journalu góor jigéen la, journalu cogg la, jàgg la, maanaam média internet la. Vraiment, ils sont pas intéressants. Gis naa la ñu naan les trois pyromanes. Je resterai un pyromane tant que yaa ngi attaqué sama peuple. Je resterai un pyromane et fier d'être un pyromane. Bu fekkee ne da ngaa pare pour rey sama peuple, da ngaa pare pour sotti ay nervi ñuy tirer ci sama peuple, je serai un pyromane et je resterai ce pyromane là, prêt à taal Macky Sall, njabootam ak jabaram ak lépp lu mu am, ma taal ndayam. Bu fekkee ne moom pare na pour jël ay nervi pour ñu attaquer sama peuple, je resterai le défenseur de mon peuple. Je serai même un kamikaze de mon, prêt pour être kamikaze pour xeex képp ku nar a taal sama peuple, képp ku nar a sànq sama peuple. Waxuma la pyromane, man maay kamikaze bi, damay dóor bomb pare ci ki nga xam ne dafa fas yéene song sama peuple wala sottil ko ay nervi, rey leen ci Mali furo sans enquête. Je serai pyromane et fier d'être le pyromane du peuple sénégalais, bu taxaw pour le peuple sénégalais, di xeexal le peuple sénégalais. Képp ku leen song, je suis prêt à être un pyromane, je suis prêt à être un nervi, je suis prêt à être un poseur de bombe sax, pare naa ko avec le peuple et contre les ennemis du peuple. Kooku man je suis fier de ça. Comme loolu ngeen wax, les pyromanes de la diaspora, oui, les pyromanes de la diaspora contre les nervis de la République, les pyromanes de la diaspora contre les nervis de la République. On est fier d'être des pyromanes de la diaspora contre les nervis de la République, contre les forces de défense et de sécurité de la République, contre les avocats corrompus de la République de Macky Sall. On est prêt à être des pyromanes du peuple sénégalais face aux criminels et aux dictateurs de Macky Sall ou des sbires de Macky Sall. Donc on est fiers. Ok, yeah, foofu moom dañ ci am lu ñu gëm, kontaan. Lépp loo ma jiiñ par rapport ak bëgg sama peuple, di défendre sama peuple, je serai fier. Loo ma mun a wax, bu la neexee nga ne ma cogg peuple bi, jàgg peuple bi, càgg peuple bi, pyromane peuple bi, loo ma wax, je suis fier et je resterai fier. Man peuple mooy sama survie, peuple moo tax may dund, peuple laa bëgg, sama xol mooy sama xol, moom laa jox sama adduna, moom laa jox sama bakkan, lépp lu ko laal mooy sama bébé, mooy sama liir, mooy sama papa, mooy sama yaay. Le peuple est tout pour moi. Donc je suis prêt à être même le gardien du peuple sénégalais. Je suis prêt, je serai et je resterai quelqu'un boo xam ne day taxaw au service de son peuple. Kooku na ngeen ko xamee noonu. On est fier de ngeen taxé ñu des pyromanes de la République, des pyromanes de la diaspora. Mais wax ma le pyromane, man je suis un kamikaze de la diaspora, le kamikaze du peuple sénégalais, le kamikaze du peuple sénégalais contre la dictature Macky Sall et son gouvernement, contre les bandits de grand chemin, contre les criminels, contre les nervis de la République. Peace and love and I'm out. Focus les gars, focus, le combat continue. Ndam day am incha Allah.